Asalaamaaleykum téléspectateur bu internet bu inforewmi.com. Mbokk yi, mel ni itam dellusiwaat nañ seen jotaay bu am solo bi di seen jotaayu kàggu mag ñi. Ngeen ci am dëkk ay bés yu nekk seen mbokk taalib Mouhamadou Lamine Muntaxa. Mbokk yi, mel ni dellusiwaat nañu fii nga xam ni moo di kii diwaanu Parcelles Assainies unité 10, fekk si waat fii itam Cheikh Mouhamed Gaye. Mbokk yi, moom la ñu fas yéene waat amaat jotaay ginnaaw ba mu defee itam jotaay bu am solo bi lee. Cheikh Mouhamed Gaye, balaa ñoo def dara, ñu ngi lay wax asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Cheikh Muntaxa, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziar, di rafetlu tabarakallah, di wax yàlla na Yàlla fay leen coono bi ci déplacement bi ngeen di def pour nit ñi jëriñoo xam-xam. Lii bu ko ñëpp doon def, kon ñëpp noppalu. Tabarakallahu, sant nañ leen, gërëm nañ leen ci déplacement bi, ndax coono bi ngeen ciy def xam nañ ko. Ñu ngi leen di ziare bu baax a baax, tabarakallahu, di leen wax ne it ñoo leen ko diggoon ne danañ leen mayaat yeneen jotaay te incha Allahu taala bu yéex bu yoon jeexut waaxasul du jeex. Tànk ñi ngi fi moom, incha Allahu taala, saa bu ngeen ñëwee rek, buntu bu ngeen bëgg ñu laabire ci jaam ñi, waxtaan ci, ndax it Yàlla sédd nañu ko ci, en tout cas it defaluñ ko lu tax mu sédd ñu ko, moo baax rek moom Yàlla tabarakallahu taala. Jërëjëf, incha Allah.
Jërëjëf Cheikh Mouhamed Gaye ci yu sell yu tedd yi lee, tabarkàlla. Cheikh Mouhamed, mu mel ni dañuy daal di ñëw ci am loo xam ne dañ koy yoroon faral di wax socc, waaye tamit dafa am ay socc ñu ne tamit du soccu neen. Loolu laa bëggoon ñu waxtaan ci yi nga xam ne yaa ngi koy faral di laabi biir askan wi, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana mu fonkoon lool socc, mu nekk loo xam ne tabarkàlla lu bokkoon ci ay mbiram la. Socc njariñam bëggoon nañ ci waxtaan, waaye socc ak i soccam, loolu laa bëggoon tey ñu indi ko.
Tabaarakallaahu, socc bëri na te bokkul, ndax doomu aadama bu nit ki bu xasee mucc ci làmmiñ ma mën nañ ne lépp a may dem. Te am na sangat yoo xam ne danañ ko liggéey, yoo xam ne nii ay socc yuñ jëlee ci mbedd lay doon, socc yoo xam ne xamoo borom. Boo bindee saafara ba pare, nga jël ko jox ko nit ki bu di ko sangoo, bu fekkee làmmiñ ko jàpp ak fu ko cet mën di fekk, da koy dindi, da koy dindi ba mu set set. Juróom-ñaari socc lay doon yoo xam da koy, waaye nag sangat ba dina ànd ak garab. Garab googu nag, tabaarakallaahu, boo ko jëndee ni nga ko war a jëndee ba pare, boole ko sangat booba, boo ko nit ki sangoo, fu ko làmmiñ ak lu mu mën di yàq ci moom, da koy dindi ba mu set. Am na beneen socc boo xam ne moom mag ñi ñoo ko doon liggéey di ko jox kilifa yi ak ku mën di doon. Am na ñoo xam ne, sëñ Muntaxa, doo leen gis ñu takk, doo leen gis ñu naan, doo leen gis ñu sangu, doo leen gis ñu suuru, nga naan yoruñu gàllaaj, fekk ñoo la gën a taxaw yow ci gàllaaj. Wallaahi.
Mais loolu doy na war de.
Loolu socc lay doon, benn socc la boo xam ne nii buñ ko wutee ci garab gi ba pare, dañuy wut dëgg yi ñuy wax xaaxaam. Bu ko defee daal di koy dëbb. Xale bu góor moo koy dëbb wala xale bu jigéen. Xale bu góor bi, bu jigéen bi yëpp, buñ koy, bu fekkee bu jigéen bi la, bu mu xam, bu mu mos a xam góor, mooy bu mu yegg fu muy sëyee. Bu dee ku jigéen ki noonu. Mais buñ ko dëbbee ba pare, dina am limab xaalis boo xam da nga koy teg ci gënn gi, ne ko boo ko dëbbee ba pare nga jël ko. Su paree rek, après da koy jël rek daal dem foy. Bu ko defee nag, loolu yow nga jël ko tey, da nga am benn ngise bu ndaw booy ñëw jël sunguf boobu sol ko ci, daal di dem ca garab gi wut socc bi ba pare, daal di wut garab gi ñuy wax xay, nat jëmmu doomu aadama ji fi jëmmu fi ab jëmam toll. Nga xam ne ku ko xam nga doomu aadama koo xool lii nga njëkk a séen. Doomu aadama lii la, loxo la ak lii. Ci lañ lay bëgg, ci lañ lay bañ. Léegi nag fi ab jëmam toll, tolluwaayam toll noonu, foofu noonu ngay xas ci garab gi wàcce ko. Bu ko defee defal ko ko benn kii bu ndaw. Bu ko defee mu jël benn doom bu xonq boobu ñuy wax fanta, def ci biir. Su xëyee mu jël socc bi tooyal ko ci gémmiñ ba mu tooy, mu sëpp ko ci kii bi, sunguf bi, daal di soccu ba mu daj, mu daal di jël xas moomu laal ci laal làmmiñam ba mu wex, mu daal di jël fanta boobu xool ko ñaari bëtam teg. Bu ko neexee dem fii ba États-Unis. Képp ku xonqal bëtam balaa jant bee xonq, sa bët xonq.
Mais sëñ bi, loolu doy na war de.
Lu kéemaan laa lay wax.
Loolu nekkul luy sangu, bokkul luy takk.
Doo sangu, doo naan, doo takk. Gàllaaj dëgg-dëgg ñi ko ëpp li fii sangu wuñ, naanuñ, takkuñ. Ay tegtal la yoo xam ne nii sëriñ bi moo tax ku ci amul sens doo ko am. Mais nit ki ci boppam fi mu ne takk nañ ko fii, yónnee ko fu nekk, ci enveloppe rek nga koy def, yónnee ko mu dem. Xonq nopp ak lépp laa la wax nag, ndax doomu fanta boobu day xonq cur noonu. Fi mu ne noonu nga ko xoolee ba mu gisee ñaari bët yi noonu, képp ku xonqal sa bët bii muy takk der ak lu mu mën di doon, balaa jant bi sa bëtam xonq. Bu dee xefee sax mën nañ ko dàq. Képp koo xam ne itam génn na ci làmmiñam wi kàddu gu ñaaw wax la ko, mooy xas xas googu ngay jëloon teg ko ci pour moo saf sa làmmiñ bi, loolu lay jëriñ. Et puis socc googu nga ci socc itam, maanaam dina la ubbil buntu yu rëy ci doomu aadama yi.
Waaw, d'accord.
Ñaare dajeeg nit mu meral du yomb.
D'accord. Léegi li ma bëgg a wax foofu léeg-léeg, ginnaaw si yéen tamit loolu ngeen wax itam, mu nekk nit koo xam ni jubluwul fenn, jëmul fenn, moom dafa nekk ci boppam. Tamit di aar boppam. Waaye dafa am ñoo xam dañu mën tooñ ci jamono. Tooñ la ñu mën, dafa mel ni tooñ seen nattu la te teyuñu ko.
Mais loolu lan ngeen ci indi? Am na ñoo xam ne du ñu tooñ, xëy na danañ tooñ ba pare te du seen tayeef, di bëgg di la jégalu, mais ñenn mën nañoo tooñ tamit. Damay li may ragal mooy gàllankoor mën na dal seen kaw, te wax fa dëgg Yàlla ab natt bu nekk ci seen kaw rek la.
Tabaarakallaahu, nit ki itam bu fekkee ne tooñ dafa am, waaye am na ñoo xam ne ñoo ko ciy jublu, am na ñoo xam ne nii noon lañ, Yàlla wàcce leen ñuy ay noon yoo xam ne parce que nag boo koy seet dina defar nit ci côté, ndax dina bëri loo xam ne nit ki am na ko noona tax mu am ko. Waaye nag tabaarakallaahu noon boo xam ne du bàyyi moom moo jafe. Bu ko defee nag tabaarakallaahu mag ñi am na juróom-ñaari kuy jinne yoo xam ne ànd ñi jibloon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Seen tur mooy naasin, munsin, naasin, sarxin, saasir, Jaabir Ibnu Amir, naasir, axqabul ahmar. Muy juróom-ñaari kuy jinne yoo xam ne nii mag ñi daa nañ ko jëndee ay garab, boole ko juróom-ñaari saare alquran. Munsin ga mooy tolloog suratu mulki, naasin ga mooy tolloog suratu naba'i, sarxin ga mooy tolloog suratu sooree, geneen saasir ga mooy tolloog suratu sar'i, geneen jiim ga Jaabir Ibnu Jaabir moom mooy tolloog suratu jumaati, naasir mooy tolloog suratu nasrullahi, axqabul ahmar moom la ñuy bind suratul ixlaas. Mais ñu bind ko, jënd ko, bu ko defee def ko ni ñu ko war a def. Nit ki mbooloo moo man di am, kenn mënu koo tas. Booy boo ngay sëriñ, booy boo ngay politicien. Waaye en tout cas itam li tax itam mooy boo bëggee mu gën a am solo nag, maanaam ci garab bi pénc lañ koy jëndee, ndax loo gis ñaare, foo gis ñaare ponkal mu daanu am pénc ko yàqal. Am na ñett ñu toog wala ñeent toog waxtaani ay mbiram, nañ ko def lii, nañ ko def lii, nañ ko def lii. Lépp luñ garab googu soo ko xasee def ba mu jàpp, ñett ñu toog wala ñaari nit sax buñ toogoon di wax ci lu lay yàqal duñ am pexe, wala boobu balaa ñu faa jóg xuloo. Loolu tabaarakallah na ko nit ñi di bàyyi xel. Et puis tooñ gi ci léeg-léeg nga gis ko xam dañ koy tooñ yóbbu ko ci wàllu yoon, sëñ bi bëgg koo tëj ci yoo xam ne tegewul fenn, loolu ñàkki gàllaaj dong la.
Est-ce que tamit ñu ci bëri dañuy tooñ?
Ñu ci bëri dañuy tooñ, am na ñuy tooñ, waaye am na ñoo xam ne tooñuñu. Am na ñoo xam ne tooñuñu, nit a lay xool rek ne kii neexuma.
Mais xam nga lu ma jaaxal, léeg-léeg da nga gis koo xam ni ma koy faral di waxee, dana toll ci benn dimension ba nit ñi di ko tudd fu ne. Way laa itam moo am ay mu nekk ci yoon bu baax, mais day jékki-jékki gàllankoor boo xam ne bu ñu ko laajee lu ko dugal fii du ko xam, te it ay bagaasam sax kenn du dootu ci wax.
Loolu lépp ñàkk xam sa bopp la rek. Waaye nit ba jamono di baax, nit ku nekk da nga daan am ku la teel sa tànk, di la poursuivre say mbir, loo yëg ak loo yëgut, di la moytuloo. Léeg-léeg dossier ñëw am xaalis, mu ne la carrément dossier bi am na xaalis waaye problème a ngi ci, nga gëm ko teg ko fee jariñu, moo gën nga jël ko même pas balaa yàgg problème dikk la ci wala yoonu police fekk la ci. Bis bu nekk, bis bu nekk dañuy dal ñun. Nga wax ko nit ne ko bàyyil nangam, mu mere la fa sëñ bi gedd dem feneen, day mujj am problème, àndaat ak problème bu ñëw, ndax la nga ko mënaloon avant gisut keneen ku ko mënal. Xam-xam dañ koy teg ci lu wér, dañ koy teg ci lu wér. Xëcc nit ak nit boole fas ban ànd, xam-xam a koy def. Nit ku lay yàqal zahir ak baatin, nga teqale ko mu dem feneen, nga dem feneen, loolu xam-xam a koy def. Loolu nañ koy bàyyi xel bu baax a baax a baax. Xam-xam daal incha allahu taala ñi ngi leen di ñaan ñu amaat yeneen jotaay yoo xam ne tomb bu ngeen bëgg ñu wax leen ci incha allahu taala, may ci nit ñi ay njariñ yu am solo, may ci nit ñi ay njariñ yu am solo incha allah.
Tabarkalla, fi may daanale rek moom laay wax boobu ba léegi tamit say kàddu dama koy faral di dégg nga gis ci lu demee ni wàllu xam-xam ci wàllu sunguf. Ah, lu demee itam dégg nañ ko fi ci lu bare bare bare. Am na ñi nga xamante ni dañu ne ñoom seen giiru dund lii di néew kàttan du leen dal. Am na ñoo xam ne amaana dal na leen ba pare. Ñi nga xamante itam lan nga ci mën a maye li nga xamante ni amaana ñoo xam ne dalagu leen, loolu bañ leen dal, waaye ilaa itam ñi nga xam dal na leen ñu nekk ci jafe-jafe, loolu leen di baaxee.
Am na tabaarakallaahu côté boobu ngay wax dafa bëri ay façon. Fi nit ñi ñu bari ci wàllu ngóora la ñuy dox, waaye am na lu ko gën a gën a gën a assuré te mag ñi gënoon koo bàyyi xel, mooy loo tax xam ne day tax jigéen du la wàllu feebar.
Lu am solo.
Lu am solo, te loolu dañ koy liggéey, loo xam ne boo ko takkee jigéen du la wàllu feebar. Te jigéen it maanaam nit ki mënoo koy takk ko ne nga yóbbu ko hôpital xool ndax feebar naam feebarul.
Ah, am na ñu bëri boo xam boo ko defee ñu bàyyi la fa de.
Waaw kay, tabaarakallaahu, loolu itam am na. Néew kattan am na, loolu lépp ay feebar la, il faut nga xam ko. Wallahi wal qur'aani azim, am na yoo xam ne sàkkaras nit ki bu dee woon 70 at su ko naanee day dekki.
Mais sëñ bi yaa ngi wax lu doy waar de.
Alxuraan la de, xam-xam la de.
Boobu dafa mel ni kooku yow yaa ko fi ñemee wax de.
Xam-xam la de, man waxuma de, xam-xamay wax de.
Mais kii dem nag ba màgget, xanaa kooku dafa mel ni Ah, loolu doy na war de.
Li ma la wax. Yi ñoo dàq jur boo demee ci àll bi. Xale yi juruñ dañoo jaasir ndax feebar. Sëñ bi nit ki faawul nit xam-xam doy na waar trop.
Mais attends, mais xam nga tamit ñu bëri ñoo ngi jaxase muy wàllu néew kàttan ak ki nga xam ne peut-être takk xala ñii ne rab. Xam nga loolu tamit dafa bëri sëñ bi, xam nga sëñ bi. Waaw, mais sëñ bi.
Faw nga xam kaa bi dëgg-dëgg. Kii dañ koo takk xala, Léeg-léeg da ngay xoolal nit ñu takk ko xala, def ko ci loo xam ne day yàqu, loola yàqu ànd ak moom. Bu ko defee bu yàggee wër day jàpp ne néew kàttan la, fekk takk xala la. Loolu tey jii boo ko
Mais ñu si bëri, man damay taxaw di ci kaas ak ñu ci bëri. Xam nga tamit dafa am loo xam ne xel da ko war a mën nangu. Yow loo xam ni moom tey Cheikh Mouhamed Gaye mi defu ko, tey keneen na ko def, yow nga bëgg ñëw jël place am te xamoo fu mu ko def. Xam nga tamit nag Cheikh Mouhamed, loolu dafa doy waar quoi, moom dafa doy waar.
Loolu du si dara.
Mais loolu
Mouhamed Gaye jógut pour dindi li waa ji def. Xam-xamu Mouhamed Gaye mooy wax ak xam-xamu kële. Waaw, xam-xam la. Xam-xamu ko.
Mais xam-xam yi dañuy ëppante doole nag.
Dañuy ëppante doole. Am na koo xam ne ni nit ci boppam dañ koy tojal. Léeg-léeg nga nekk ci barab, barab bi tëye dox wala dañuy tojtal barab bi complètement ba pare door fee def li ñuy def.
D'accord.
Xam nga nekku ne da ngaa feebaree Mali rek ñëw Sénégal mënuñu laa faj. Déedéet, ñoom Maliens yi ak Sénégalais yi du seen problème. Problème mu garab la ak problème mu faj ak xam-xam mooy wax bu boobaa. Ndax nit ki li ko mën di dal lépp, boo ko tegee ci xam-xam tey ji, xool ko ba gëstu ko, gis ci yoon yu leer, boo ci jaaree ak moom da nga ciy gis li nga bëgg.
D'accord, mais nag dafa am ñoo xamante ni loolu dañ koy faral di wax, dañ naan la sax xale yu ndaw yi sax ñoo koy def ak di ko garaawal. Te am na ñoo xamante ni nit ñi tamit dañuy dem ba jaxasoo, parce que loolu lu jar a sóoraale, ñu jar a sóoraale la, néew kattan, takk xala ak rab, parce que la plupart loolu moo sonal ñu ci bare.
Am na ñoo xam ne nii ndaw si ñu takk seen rab moo dul méngoo ak rabam. Bu ko defee dañuy fiirante ñoom ñaar. Am na ñoo xam ne bu nekkut ak soxna si da ngay gis ñu nekk sawar lool, waaye bu nekkee ak moom da ngay gis mu dellu wala boog mu bàyyi, wala boog bu nekkee ci kawam tuuti rek nga gis mu bàyyi. Loolu wàllu rab da koy def. Ñaare ku jigéen ki boo ko seetee dëgg-dëgg am na faru rab wu daan sëy ak moom. Léegi nag boo dikkee ci moom dama lay fiire. Ku góor kii it am na coro rab boo xam ne léeg-léeg mooy ànd ak moom, bu demee ci jigéen moom it mooy jéngu. Bu ko defee yooyu da ci am, waaye ñoom ñi boo ko amee fi mu toll nii mën naa am sarax yoo xam ne boo ko defee da nga leen di jubale comme ni ngay rab dañ koy jubale comme ni ñuy jubale ak doomu aadama yi. Ni ngay kii di ñaar ñii di meroo, nga ñëw jënd guro ne ko tuubalal kii, mu tuubal ko, ñu am jàmm. Rab dañ koy neexal. Bëri na ko taxaw naan la dama koy rey, waxu la dëgg. Wallaahi da ko waxu la dëgg.
Kon yow d'accord ci loolu?
Dañ koy neexal, dañ koy neexal. Man loolu laa
Dafa am ñoo xam dañu taxaw, mais dafa am ñoo xam ne dañu taxaw ne carrément moom rab moom dama ko dul neexal, du ma ko neexal.
Déedéet, dañuy wax rek sëñ bi. Rab yi ngay gis nii buñ jugoon pour faagaagal doomu aadama yi doyuñ leen 24 heures. Rab mu ëpp doomu aadama ñaar, malaayika ëpp ko ñett. Baytil maamour guddi gu ne 70,000 malaayika dinañ ko wër yoo xam ne bu ñu demee duñ jël si. Ñoo ëpp lu Yàlla bind. Jinne yi ñëw, doomu aadama yi door a ñëw. Kon buñ jàpp ne doomu aadama yi jinne yi dañoo jóg pour rey leen, déedéet, ñoom ñooy dem ba dugg ci seeni 18 tooñ leen, comme ni ma lay tooñee man nga yow nga mer, noonu lañ leen di tooñee ñu mer. Bu ko defee nag yow boo dikkee maanaam ci boppam da nga koy jéggalul waa ji. Jéggalu gi mooy maanaam defal ko li mu bëgg, ne ko xamal ko rek ne ko kii dafa tooñ. Ñun foofu la ñuy waxee. Gis nga wax bi yenu maana, boo ko déggee da nga koy xam. Sëriñ bi fi jël diis sonn da ngay rey jinne yi, da ngay xeex ba sonn rek, waaye jinne yi ëpp nit ñi sëñ bi, ci ëpp leen doole fuuf nag. Accident yi ci tali bi yëpp ñoo koy.
Mais dafa am ñoo xam dañu bëri yore ay bagages de.
Am na gàllaaj goo xam ne nii tey ji sëñ bi boo ko liggéeyoon nii, amul benn yoon boo xam ne dañ naan fii jinnee fi ne wala tali bi ngay am foofu accident yow ak oto boo mën di yor nag. Buñ la séenee balaa ngaa ñëw distance ñoom abal nañ la. Ndax lan? Genn garab goo xam ne ñoom ku ko takk defe nañ ne kenn mënu ku la laal day yàqu. Ñun ni ñu amee xam-xam boobu, yow tey jii am na genn xeetu doomu aadama yoo xam ne fi ne doo séq ak ñoom problème, ndax da nga naan dañoo bari xam-xam. Ñoom jinne yi ci biir xam-xam am nañ ci loolu, am nañ ay xeeti garab yoo xam ne nii bu ko nit ki jëfandikoo dañ koy daw comme ni safara ci caas, comme ni ngay moytoo safara lañ lay moytoo, ndax xam nañ ne bu ñu dugg ci yow di yàqule.
D'accord, macha Allah, tabarkalla. Jërëjëf Cheikh Mouhamed Gaye, tabarkalla, jotaay bi am na solo. Mu mel ni doyluñu, waaye waxtu bi moom dab nanu. Yeneen jotaay ngi ñëwaat sunu kanam. Tabarkalla tamit li nga fi wax itam muy xam-xam boo xam ne askan bi mën nañ ko dékku, waaye tamit di ci taataan bu baax. Looy tàggatoo?
Incha allahu taala, xam naa li ñuy tàggatoo mooy sant leen, gërëm leen, wax leen ne yoon bu yoon jeexut waaxasul du jeex. Yéen a ngi fi, ñoo ngi fi, xam-xam baa ngi fi, Yàlla na ko Yàlla barkeel. Mais nag tabarakallahu, xam naa ne incha allah saa buñ ñu wooyee ñëw fekk ñu nekk fii, incha allahu taala dinañ jëflante ñu. Waaye léeg-léeg dañuy faral di génn, dañuy faral, ñi ngi waaj benn tukki boo xam ne sax xam naa ne balaa yàgg tuuti incha allah dinañ ci sóobu ci kàttanu Yàlla. Buñ fi nekkee Sénégal daal moom, saa ku ñu soxla moom incha allahu taala dinañ jëflante. Fu ñu dem ci àdduna bi it xam-xam moo ñu fa yóbbu, kilifa moo ñuy jël yóbbu ñu, wala nit koo xam ne yitteem jaral na ko mu def léppam, ñu jël suñuy matuwaay dem defal ko lañ koy def, ñibbisiwaat incha allahu taala. Yàlla na Yàlla barkeel mbir yëpp. Kontaan nañ incha allah. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf Cheikh Mohamed Gaye. Mbokk yi rek, di ko santaat beneen yoon rek. Gis nga jotaay bu am solo bi rek ngir askan gi mën a daal di jariñu, muy jotaay bi nga xamante ni kàggu mag ñi tabarkàlla, askan wi di ci bàyyi xel. Fii ci diwaanu Parcelles Assainies unité 10 lañ ko fekk si waatoon. Di leen fàttali rek numéro yaa ngi noonu rek affiché, yéen ñi ko yittewoo rek mën ngeen ko daal di woo ci 77 612 12 88. Loolu mooy numéro bi nga xam ne boo leen ko woowee daa ngeen mën a jokkoo ak moom. Mbokk yi, ñu ngi koy ñaanalaat Allahu buur bi subhanahu wa taala doolee guddal fanam, doole ko defal tawfiix ak taysir ak najaaxa, defal ko sax daare ni, defal ko salaam ci barke yonent bi, mu yàgg lool di jëflante ak askan wi, waaye itam saa borom bi di ko ci defal ndam lool. Mbokk, ñu ngi nuyuwaat ci wàllu éclairage bi, caméra bi, di ko nuyuwaat l'infatigable, di ko sant itam saa su ne, di Baye Sidi ci wàllu éclairage bi, caméra bi, ci wàllu réalisation bi ak montage bi Serigne Babacar Ndiaye Sola itam ñu ngi koy baral cant ak ngërëm. Ci wàllu présentation bi ngeen ki doon ànd ak seen mbokku taalibe bi Mouhamadou Lamine Muntaka. Yàlla mi borom jàmm te it ku mu jàmmal nga daal di am jàmm. Yàlla na Yàlla sa borom bi doolu ñu defal jàmm. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.